Moustapha, sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw.
Di la dalal ci Sénégal 7.
Jërëjëf, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu waa Sénégal, nuyu waa àdduna, di nuyu waa Sénégal 7 yëpp. Di la wax yow it ñu ngi lay dalal jàmm.
Jërëjëf. Réew mi la ñuy waxtaanee tey. Jamono ji bëri na ay kàddu yuy jóg, discours yuy jóg, ay artu yuy am jëm ci taxawaay bi nga xam ne sénégalais bu ne war na ko am ngir jàmm sax ci réew mi. Bi ci mujj muy appelu Laayeen yi ak discours bi nga xam ne rawatina jëmale nañ ko ci politique yi. Ousmane Sonko bi mu fa demee itam na discours bi ñu tenir ci kanamam. Loolooy taxawaayu ñooñu diine ci réew mi. Lan moo war a doon itam taxawaayu ña nga xam ne ñoom la ñu adressé kàddu yooyu, muy politiciens yi tey?
Waaw, gannaaw bu loolu passé daal, li ci njëkk mooy ak doomu aadama bu fekkee da nga ne jullit nga, bi njëkk ci yow mooy toujours dal bàyyi sa xel ci Yàlla. Bul bëgg dara ba yaakaar ne Yàlla lu rek la sàkk. Maanaam bul bëgg dara ba nga yaakaar ne boo ko amul rek c'est fini, sa àdduna jeex na. Déedéet. Loo mën di bëgg, ànd ceeg sa xel ak sa ngor, tey bàyyi xel Yàlla. Kilifa diine yi nag, ñoom li ñuy def, loolu la ñu xaar ci kilifa diine mooy mënoo kenn ku ne nga forcé ko ne ko kay def nangam. Xam nga dama wax ne diine ji li muy rëy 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 rëy, Yàlla dafa ne yenente bi wooteel, waaye nag laa ikraaha fi diin, maanaam bul forcé kenn pour mu ñëw. Maslahal ak ñoom, nga woo leen ci yéwén, ku ñëw baax na, ku ñëwul nga xam ne man Yàlla may orienté ku ma soob ci diine ji. Kon déjà foofu la paix moom la Yàlla bëgg. Parce que bu noonu ko li ma la jox mooy dëgg, képp koo woo wuyu siwul, ray ko wala nga xeex ak moom wala nga génne ci mbedd màkk yi, maanaam def trouble à l'ordre public, kon kenn ku ne mën ngaa jël gerte sa àq ak sa def morom. Mais lan la ko wax? Wooteel, ku ñëw baax na, ku ñëwut nga xam ne ñëwut, man Yàlla may def ko ma soob. Ndax boo demee ci Alquran da nga gis ne bàyyi yéen ci Yàlla sallam, bàyyi taxam bi ko yar muy Abu Talib, muy bàyyi Ali ibn Abi Talib, bi mu bëggee tuub, bi mu dundee ba dundam jeex, moo war a wuyu si ma taala, yent bi dafa toog, ñoom Abu jox leen toog, ñu sëq bàyyi yent bu ndaw bi. Yent bi naan ko: "Papa, waxal ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah." Abu Jahl ne ko: "Ba waxee da ngaa caalit, waroo ko wax. Nga dund ba des nga war a dee, nga bëgg a wax ashhadu, ko da ngaa caalit." Yàlla interview ne yent bi: "Innaka laa tahdi man ahbabta, waaye nag walaakinna laa yahdi man yashaa." Gis nga diine ji du yow yaay orienté nit ne ko dugal nekk jullit. Man may gindi képp ku ma soob, dugal ci moom baatu sedd yi, mu wax ko, mën a dee ci li man.
D'accord. Alors oui.
Léegi loolu mooy ñëw ba ci politiciens yi, kilifa diine yi, discours boobu la ñu traversé ci gars yi. Mënuñu wax leen na leen lépp lu mëntu am rek, na ngeen ànd ak dal, ànd ak xel mu rafet, te yewinal ko, mooy rafetal ko. Mu am xasse. Xam nga xas ab gor, xam na ci Yàlla wax xas nit. Yàlla ne képp ku xas ab gor ngeen ko caw, yóbbu ko ci penc ma ngeen caw ko. Maanaam daanaka ci xas ab gor ak njaaloob jigéen ju lu xaraam ci sharia ñooy am at daanaka, parce que bu si nekk caw lañ ci laaj, parce que dañuy bëgg nga xam xaq ak yelleefu nit ak xas ab gor ni mu méttee. Te léegi xasante nag léegi moo am ci géopolitique bi. Moo tax ñu xasante ne fu mu am dina am xol bu tàng bu am. Xol bu tàngee borom day bëgg lu réagir, te réagir nag moom nit ku mer bu ko defee rek ñaar dana am, dana tooñ wala bu def lu ëpp.
D'accord, mais loolu sax justement moo am jamono ji ci espace politique bi. Politique actuellement ni mu demee mooy balaa ma lay mën a atteindre, wala balaa may mën a def jeu politique bi ak yow, faw ma dugg ci sa vie privée, wala ma xaawi sa sutura, wala ma saaga la, et cetera. Mel nga ni ku joxe solution ci li nga xam ne moo war a jëm ci jàmm, mooy ñu bàyyi loolu. Mais d'abord loolu nga xam ne mooy attitude bi nga xam ne moo amee côté Généralement ci pouvoir bi, ci waa APR, ci waa Benno Bokk Yaakaar, ci réseaux sociaux yi et cetera, da ngay gis ne ay attaques personnelles la. Au lieu que ñu dugg ci li nga xam ne moo mën a jëmee réew mi kanam, mais ci attaque personnelle d'abord. Loolu nag nga gisee balaa ñu mën ñëw ci saafara yi.
Parce que loolu moo tax politique gu Sénégal araam. Maanaam politique Sénégal, képp koo xam ne kilifa diine nga, ngay jàngalekat yi alxuraan, ngay imaam, ngay sëriñ, bay ba nga mandu ci. Ndax xam nga.
Maandu ba dugg ci gudd.
Maanaam mandu ci mooy dafa xaraam. Xam nga tey boo ne Moussa Dramé kilifa diine la, lépp lu xaraam rek, maanaam tey ànd ak benn gel ci mbedd mi boo xam takkuma ko. Xam nga loolu rafet na ci image ba, rafet na ci ku ne. Waaye bu imagine tey bu fekkante maa ko def man, ni muy ñaawee noonu la ñaawee ci ñëpp. Loolu bëgg wax ne bu ñëwee ba kilifa diine ba am ab penc muy politique, képp ku ci dugg, ñu dugg ci vie privée laal la, day bëgg a dagan ci nag nit ku ñu xaar nga orienté ñu ci yàlla, nga xam fi nga war a yam. Loolu laa bëgg wax. Maanaam dana bëgg wax ne la fi mu toll nii politique um Sénégal, la réalité buñ sukkandiku ci alquran dafa xaraam. Xaraam gi rek benn misaal la jox mooy ami ñaay ñii bi, ami ñaay ñii bi. Xam nga tey politique moo tax mu wax la mu wax.
Député ci
ay ba ay waaw, ba ay député jóg réagir, tey ñu dóor leen 6 mois ferme. Léegi nag ba bi set penc moomu noonu, ñoom député yi ñu nekk Assemblée nationale, juma jot ñoom duñ pos julli juma de, wala takkusaan jot ngay seetaan direct duñ pos julli ji de, wala tisbaar kasaalika. Penc moom ñu ne mooy Assemblée nationale, buñ demee ba loolu am fa te ñu ñëw ngànk politique réew mi, lu bari ñu koy seetu di ko doxal, loolu dafa xaraam. Kon boobu métier dafa xaraam.
Ah, loolu c'est pas catégorique.
Voilà, léegi.
Loolu méttiwul ni nga ko waxee nii yow.
Ni ma ko waxee
Est-ce que parce que dañu kii rek, peut-être faat nañu rek, dafay xaraam systématiquement?
Waaw, xam nga yàlla.
Dina am ñuy génn de di dem di appliquer, parce que ñëpp ci biir duñu ay jullit aussi. Faut ñu bàyyi xel loolu.
Xam nga ñëpp dañuy seet Assemblée nationale.
Oui.
Président Assemblée nationale boo xam ne chrétien la, mosul am ci réew mi fii. Gisaguma ko ci at yi nii. Da nga koy seetaan, gis président Assemblée nationale bi toog, nga seen vice président bi toog, léeg-léeg sax nga seen ministre bi ñu war a woteel bi seen toog. Yow nga ko seetaan, nga dem julli ñëw fekk la ñu toog. Wala bu dee sa kër la, julli joo sa mbooloo ma, nga toog jàpp télé bi di yow nga julli ba noppi xoolaa leen, gis leen fu ñu di toog. Te lépp lu nekk rek ba waxtu julli nekk fa nga faat ko rek, loolu xaraam na. Ndax lépp bëgg-bëggu àdduna la, moo xam bis la ñu woote, moo xam luwaa la, lépp suñ bakkan yi la. Te duñ fa oote mukk luwaa boo xam ne dëppoo na ak luwaa shariat islamique. Moo tax may la kilifa diine yi fi ñu toll nii, ñoom ñëpp nañu xam ne fii leen di xaar du géopolitique bi.
Fan la?
Te lañ naxoon. Gis nga li ngeen.
Après bàyyi politique yi di semer peut-être instabilité ci réew mi.
Mais fii loolu fi mos a ne jamono Serigne Baba.
Fii réew mi toll nii nii nii.
Dama ne la fii réew mi toll nii, amul kenn ku mën a wañ loxo Ousmane Sonko ne ko defal lii far force. Amul kenn ku mën a wañ loxo Macky Sall ne ko defal lii far force.
Mais waxtaan war na.
Waxtaan war na, mais est-ce que pagé wul fi mu toll nii? Ndax lu tax bakki dem dañuy seetaan ku ñuy wax seen Xaadim Buso, nga xam ne borom xam-xam bu mag la fii ci réew mi. Mosuma gis ñuy wax ci média ni ci télé ku koy toll fii ci xam-xam. Pourtant bi mu génnee wax lam doon wax, dañoo xool étiquette ne kii politicien la, te pourtant lam doon débordé, boo demee ci téere yi fekk ko fa.
Féetewoo ci nguur gi.
Boo demee ci téere yi di nga fa fekk foo xam ne li muy wax moom lépp génnul alquran ak sunna. Te pourtant bi muy wax dañoo bàyyi alquran ak sunna ji muy jàngale ne ko politicien nga, parce que gis nañ photo bu mu ànd ak Macky Sall wala bu mu ànd ak Marème Faye Sall. Waaye léegi man laa benn affaire, léegi photo Macky Sall dalil ci réew mi wala photo Marème Faye Sall du deli. Te boo ko bàyyoon te photo Ousmane Sonko ñu tasaare ko ne vraiment di ñëpp apprécier ko. Ci sharia nag, bu diine nekkee ci sa jëmu ji doo parloo, da nga naan teg xar nañ ca penc mu ca jumaa ja ne imaam Rafaay Mbàkke ñëw, bu ñëwee nga war leen, xupp leen, dem tugi seen kër. Kenn ku ne lam nekkaat ba di sax aljuma nga waraat ko ci. Waaye fekkee leen seen penc mi politique bi mu gis jamono ñu toll nii, parce que politique bi ñetti ñi fa nekk, koo xam ne ni chrétien la, ak koo xam ne ni tijaan la, ak ñoo xam ne murid lañ wala xaadir, ñi ñoo fa bokk nekk.
Te kilifa diine gi bu toogee di wax, moom am na sentiment. Ni mu amee sentiment ba am ay soxna biir këram la amee sentiment ba mu am droit moom war a mën a faral Ousmane Sonko wala mu faral Macky Sall. Waaye tey boo faralee Ousmane Sonko wala faral Macky Sall, seen taalib yi ànd ak Sonko, li ñuy gis automatiquement mooy sëriñ bi dafa jaay ngorom Macky Sall, moo tax mu koy faral. Maanaam yow sëriñ bi waroo am sentiment, benn bëgg-bëgg sa xol pour faral Macky Sall.